Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di am mbégte àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci RFM. Salaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye.
Aleykum salaam Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay siyaare gu wér.
Jërëjëf, maa ngi nuyu Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal gi yëpp.
Di nuyu Ndoye Bane moom pir sañu xoor fa ñàmbe ja ñore bay puuj.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay ziar. Di la bëggee bu baax a baax. Xam nga soo nekkee ci terrain nekk arbitre, da nga war di arte di siffler. Yow nag da nga yéex a siffler.
Dama yéex a siffler.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Booy bi. Yaa ngi gis mu may attaqué, yow doo siffler.
Non, defal ndànk.
Non, il faut ngay teel a siffler.
Xam nga lu may bañ.
Am yaay, am yow yaay arbitre Gana bi.
Xam nga lu may lamte wax. Lamte.
Waaw.
Waaw, lamte. Damay def ay erreur rek. Lamte ay erreur rek.
Day teel a siffler booy ngaabu.
Waaw.
Rus naa waa ngaabu nag.
Waaw, non de ci xool ci waa ngaabu rek yow.
Rus naa leen ah.
Xool ci waa ngaabu rek. Xool ci waa ngaabu, mbaa lépp jàmm.
Waa, sant bu wér.
Bien, express am na.
Waaw.
Waaw.
Balaa ñuy ñëw ci sponsor yeeg yooyu.
Voilà, benn Yoof.
ñamal ma express ba pare.
Benn xale bu jigéen boo xam ne bon la, maanaam mbindaan. Dafa am démb ñaari xale yu jigéen yu ko seet si, ñëw ne ko ñi dëkk fii dañuy wut bon. Xale bu jigéen bi ne ko fii soxlawuñ bon parce que maa fiy liggéey. Nee na ñu ne ko ñooñu wax nañ fi ñëw. Ki leen ko wax nu mu tudd, mu ne ko benn jeeg la nii bu xees te am yaram, mu ne ko fii ñu fi dëkk ñëpp a ñuul. Xale bu jigéen bi nee na ba ñu ko nuyoo, ca la tàggoog sagoom.
Ëpp tëlaw.
Ñu vidé kër ga génn dem.
Eh, kër ga yëpp.
Yëpp.
Wakaam.
Même xaalis biñ ko bi ko patron fayoon pour mu weer bi bi mu deewee. Yoof la.
Yoof.
Weer bi bi mu deewee, xaalis bi sax gars yi ñaar ñooñu dañ ko yóbbaale. Donc na ñëpp yeewu, ñu ñëw seen kër naan la diw nee na damay day dafa bëgg jànq nangam sàngam. Ne leen ko toogal ci buntu ba ba mu ñëw. Bu leen sax nuyoo.
Nuyoo kon joxe loxo ah. Jeex na.
Joxe loxo.
Waaye yàgg nga ko fee wax de.
Def nañ koy tubaab barki.
Cey Ndoye Bane.
Mi ngi ci L'Obs bi.
Mi ngi ci L'Obs bi, ay tubaab, ay étudiant.
Waaye tubaab yooyu barki dem bu keroog journée médicale pire bi ñoo fa nekkoon doon ñàkk gaa yeeg xaw ma di leen defal ay affaire. Ñooñu la.
Ñoom lañ defal affaire.
Ñooñu leen defal affaire. Ma war naa dajeeg ñoom sax pour enregistrer leen parce que démb jokkoon na ma ak ñoom. Defal nañ leen affaire bu baax. Nuyoo lañ baax, nañ bàyyi nuyoo. Waay waykat ba nee na ma nuyoo ak ñoom, mënu ko nuyool. Léegi nuyoo lañ baax. Su ku la romb.
Ma nuyoo ak ñoom, bul nuyoo.
Waaw, bul nuyoo.
Waxal asalaamaaleykum.
Dem sa yoon.
Waaw. Ban mooy sa express balaa may jàll ci sponsor yi?
Seen loxo man daal terrain yee ma sonal.
Terrain yan?
Suuf. Coowul suuf li ci dëkk bii dafa yéeme. Dafa bari trop. Et puis pôle urbain loxo ma jam ñaaju loxo ma. Ah, suuf sa am ñuy ñëw fii di wax bari nañ trop de. Suuf sa war nañ faa def yi gëstu de. Pour pôle lan pôle.
Pôle urbain de Waaw, ak terrain yi ca jas.
Diamniadio, waaw. Waaw, ak kër, waaw. Yooyu pôle urbain bi mën naa fa dem moom. Coow la bari na lool. Ñi ñëw fii di wax bari na xaw ma foofu amagul mairie de. Am kenn dëkk gu fa.
Jam ñaajo kay am na maire.
Ah, jam ñaajo kay am na maire, mais.
Àll bu ko Waaw.
suuf yooyu noonu. Suuf yooyu ngay romb noonu yëpp am na borom de. Sawaay.
Waaye ay suuf yi jàmbur rek la yenn patron yi jël de.
Patron yi ay suufu jàmbur lañ jël.
Lañ jël.
Ah.
Suuf jarta xëccoo. Fi ngay mujj di loo ciy xëccoo.
Aban dañ ne woon rek nañu xool express. Xaaral ma dem balaa ñuy balaa nga may dugal fu may am enlisement.
Ah, te foofu dégg naa fa ay animateurs yu famille terrain, ay mbër yu famille terrain.
Ah, mais xanaa du ñuy citoyen.
ay Dañ lañ koo may rek.
Waaw, mais xanaa Déet, déet.
ka lañ ko may moomu ko. Waaye
ñoo ko moom ak moomuñu ko moom baan.
Non, non.
Loolu ñoom ay cadastre rek, ay urbanisme.
Booy ginnaaw mayu ñu ma rek bàyyi ma.
Mais ay mbër ki animateur ki citoyen, c'est des sénégalais.
Ay c'est des sénégalais, mais nag ki lañ koy may ni looy maye nag fekk nga moom ko.
Non, moom gi ça dépend rek. Loolu
jëlee fa ay nit ba pare ko may ko ay nit.
Jëlee fa ay nit may ko ay nit.
Waaw.
Mais foofu kenn mosu faa dëkk, ay tool la woon.
Non, ay tool yi jàmbur lañ.
Ah.
Soit dañuy dëkk ci dëkk bi. Baa ñu def koy tool.
Waaw, yow mu xanaa dañ la caa may.
Non, ban yaa.
Suufu si ngaabu doy na ma.
Non, suufu.
Ngaabu doy na ma.
Doy na ma.
Soxlaatuma feneen suuf.
Jërëjëf, di gërëm bu baax a baax waa Ecobank, seen taxawaay ñoo ñuy gunge ci xalaas. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax diwlin J'adore.
Xale bu jigéen bu taaru.
Gis nga fan xale bu jigéen bu taaru fan?
Fan?
Ecobank, du ma wax ban la nag.
Ah, ku baax.
Bari nañ de.
Mbaa Ecobank soo soxlaa xaalis mu jox la. Loolu doy na, bul xool ñi ci des.
Munta ñàkk.
Mohamed, bàyyi yëndu bi.
Bul munta ñàkk.
Yëndoo ki nga toog.
Bàyyil yëndu. Xam nga da ngay gis porox ndool rek def fa sa bët, di nga fa mës a dugal sa bët ñu sotti la kaani. Bàyyil yëndu.
Embouteillage bi di dëkk bi nga yaakaar ne tali yu xat la.
Lan la?
Gars yi ci boppam ñoo dul dawal di xool seen kanam.
Lu ñuy xool?
Lu leen romb ñu xool ko. Xool gone yi tali ba tali bu ni kekk bloqué, loolu dong la. Su ku nekk doon xool sa kanam di def li nga war a def, embouteillage yu am. Gars yi dang lay dañuy jàkkaarloo yow, ñu lay xool, ñu romb la di la xool ci rétroviseur bi, nga foofu romb la ñu lay xool ci.
Ñiy dawal jigéen rek la ñuy xool.
Waaw, gisoo choc yi, choc yi.
Waaw, ma ne ñiy dawal jigéen rek la ñuy xool.
Rek moom rek la ñuy xool ak jigéen guy dawal.
Merci beaucoup.
Ak ñi entraînement.
Waaw, ak ñi entraînement, corniche bi fii nii 18 heures soo fi rombee day bloqué.
Waaw, baax na, amul problème.
Ay façon blouson yu
Mais ban may ma ma wax ma sport, ma dugg ci sponsor yi.
Corniche bee neex. Non, corniche bi moom dafa garaaw, corniche bi moom.
Ban.
Non.
Loolu xam nga du xalaas.
Non, corniche bi du xalaas.
Non, du xalaas.
Corniche bee romb xalaas. Gisoo géej gi daw, géej gi daw daw na leen ba sonn mun dara. Yenn saa yi nga romb fa xeetu blouson boo xam ne maa di taal.
Maa ngi gërëm diwlin J'adore mi nga xam ni moo ñu gunge ci xalaas. Diwlin J'adore am na ci bërëb yëpp, yegg na ba Touba. Te it mën nga ko am ci magasin Auchan yi. Butéelu 1 litre bi ci 990. Butéelu 5 litres bi ci 4400, 4990. 4990. Ñu leen di gërëm ci seen taxawaay. Magasin Auchan yëpp ma nga fa, boutique yëpp diwlin J'adore ma nga fa, di suñu partenaire.
Di yemul nag ci kër yi de.
Waaw.
Jaaykatu beñe yi.
Waaw.
Jaaykatu akara yi.
Waaw.
Fast food yi. Ñoom ñëpp man xam nga man lu ku ñu sponsorisé rek su ma rombee damay lool rek laay gis. Ñoom ñëpp léegi moom la yor beñe dugub yeeg akara yeeg. Ak ñi ñuy defaral akara ngoon yi léegi soxna yi defaral njoganal. Ah, soo ko J'adore rek xam ni.
Lépp dëgg la.
Ki xamul akara, ay petit four ak beñe crevette la xam.
Kan ci?
Waaw, ñu Waaw, pastel, waaw.
Akara ak pastel ñun ñoo koy lekk.
Ñenn koy lekk.
Jaay ma pastel.
Xam nga yéen bi ngeen ñëwee Ndakaaru ngeen gis akara ak pastel.
Kan?
Yow defal nànk, defal nànk, ma may ma, may ma, may ma.
Waaw.
Ñun fii bi ñu nekkee xale daaw mee yoo ko doon defar di ko jaay.
Waaw, mais akara ñun ñuy bay suñu ñebbe.
Wuy ma, da ngeen di bay seen ñebbe te xamu leen nu ngeen koy jëriñoo.
Ah, loolu nga yaakaar rek.
Daaw mee.
Yaa loolu nga yaakaar rek.
Bakar.
Ah.
Ay petit four ak i
Yow déglu ay nee ko mu jël fii bi nga paay suñu paayi dëkk ba. Dañuy am 105 ans, 115 ans ña nga fa. Fii paayu Ndakaaru yi 80, 85 rek.
Bu subaa Bu subaa andil ma ko am 105 ans, dégg nga.
ñu jox la ami sumaare.
Ban booy wax day seet Yàlla.
Fanti ngaa bu amul ko am 105 ans.
Déedéet.
Ah, pire de am na ko am 115 ans.
Catu nga ko nag.
Ah, da catu fan. Kooku ko catu njëkk koo dem.
Bisimilah, di gërëm bu baax a baax Motorola. Moom it di suñu partenaire. Mooy téléphone bi Ndoye Bane yore, mooy téléphone bi Boubs yore. Motorola bu bees bi mooy téléphone bi Mamadou Mohamed Ndiaye yore.
Loo ma ciy génne.
Mooy te it bi nga xam ne moo doon jar 125 000. Xuma et frère. Mooy moto G5, ñu ngi koy jaayee 90 000 francs. Moto G5 Xuma et frère Colobane ñu ngi koy jaayee 90 000. Xam nga loolu moom daanaka kër gi la maison. Pape Lo, boutique Orange, Parcelles Assainies unité 22 angle Serigne Fallou ci wetu police ba. Pape Lo am na li nga xam ne moom moo di Motorola yi, Motorola yu bees yi. Pape, sa taxawaay rafet na. Boutique Orange Sacré-Cœur, rond-point boulangerie jaune. Xam nga boutique Orange boobu. Boutique Orange boobu noonu ci rond-point Sacré-Cœur Sacré-Cœur 3 bi. Waa ci boulangerie jaune bi. Boobu tamit am na ko boutique Orange. Waa di gërëm bu baax a baax waa kër Xaadim Rasoul rue Valmy. Modou Ndongo ESNDC nekk rond-point Petersen. Modou Ndongo jërëjëf. Di gërëm bu baax a baax a baax. Maa ngi toj Sénégal. Xam nga grand boobu nu mu tudd?
Waaw, ki ne Grand Dakar.
Waaw, kooku mooy Kër Nanding, ñu koy wax grand Badou Sakho.
Kër Ndanding.
Badou Sakho Kër Nanding. Maa ngi toj Sénégal ak Motorola. Boutique bi ku dugg ne ma Motorola bu fii baax na, fi ngeen ko jàpp baax na, mais nuyul ma baana, mais bubs nuyul ma Mohamed. Ah, kon grand Badou Sakho mi ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi koy fay.
Kër Nanding, ñaari tali en face mosquée bi. Am na tamit Kandier frère, am na Bas multimédia store, am na Micromatique, am na ci distributeur yëpp. Waaye nag kenn du waa marché Alizé. Marché Alizé boo fa demee ne Motorola, gars yi génneel la ko léegi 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 léegi. Marché Alizé wetu 2STV foofu noonu. Waaw, foofu mooy marché Alizé. Fan la ñuy tàmbale?
Ñi nga yor doo ci jukki tuuti.
Lii ma yor ma jukki ci.
Waaw.
Kii Abdoulaye Ndiaye, sa carte d'identité yu bees yi mi ngi fi. Abdoulaye Ndiaye ma nga juddoo Fatick. Kii Younous Diédhiou, Younous Diédhiou, Younous Diédhiou, sa carte d'identité mu ngi fi. Karmba Si, Karamba Si, Sa carte d'identité bu bees bi mu ngi fi, da ngay ñëw ci service commercial. Waaw, Souley Sarr, sa carte d'identité yu yàgg yi mu ngi fi, mais xam naa ñii dañ leen di tafu wala affaire yooyu, wala ñu dem concert mu réer ak yooyu. Nañu ñëw fi fay 500 jël seeni pièces. Lii lan la?
Lii waaw, moom lay xamul lu mu doon.
Lii paa bi lakk.
Waaw, moo ko moom.
Yére la.
Waaw.
Bu bees tàq. Abu Ndim, sama boy bi ma la doon wax démb te mars nekk mars ci leen. Moo ko jox double XL boobu.
Waaw.
Bii tamit Abu Ndim moo ko jox.
Waaw.
Booy Abu moom mooy jaay affaire yi jóge Màkka ak cuuraay yeeg yooyu, moo ñu may ñaar yi waa xalaas ne jox leen paa bi.
Waaw, paa bi Xam naa mi ngi déglu.
xam nga. Waaw.
Dina fi jaar jël si ko.
Paa bi lakk ci loxo yi.
Waaw.
Paa silmaxa bi. Waaw, na ñëw jël si bagage yi. Acca, fu ñuy tàmbale?
Benn maire boo xam ne jama la ñu woowee jama.
Jama. Nooto guy jama wala jama?
Bi nekk Côté Ndar yooyu.
barrage de jama ak Manantali. Côté Ndar yooyu.
Très bien. Maire bi xam nga lan lañ ko def?
Luñ ko def?
Jox ñu.
Waaw, waa ji dafa ñëw fii ci kër gi laa wax. Léegi daal di nuyoo ne ma salaamaaleykum, ma ne ko maaleykum salaam. Léegi mu ne ma sa jëkkër moo ma yónni jaar ci turam. Ma ne ko ah, lu mu wax? Mu ne nee na pour léegi nga jox ma xar yi, ndax dafa am benn vétérinaire bu ñëw fii ci magasin bu muy liggéeyee, te léegi mu ngi ci carrière ba fa muy tibbee suuf, mënul ñëw. Léegi nee na pour nga jox ma xar yi ma indil ko ko foofu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko man de sama jëkkër woowoogu ma. Mu ne ma woowagu la comme maanaam. Ma ne ko fii lépp lu mu fiy jël su ma woowul man du ma ko joxe. Mu ne ma kon xanaa yow da nga jàpp ne man li may def nii kenn yónni ma ne ko non, jàpp ma lool, parce que li nga ñëw ba ci kër gi buñ la yónniwuloon yow doo ñëw. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu daal di ma waa léegi nag, ma ne ko su ma woowul dara du génn ci kër gi, wa ilaa nga woo ko nga jox ma ko téléphone ba pare. Mu ne ma ah, noonu nga gisee? Ma ne ko waaw, noonu laa gisee. Léegi mu daane ma yow sax xaaral ma ñëw, su ma demee jënd crédit ñëw woo la jox la sa jëkkër, nga xamante ne li may wax nii man caaxaan ma. Ma ne ko waaw, boo demee nga jënd crédit ba ñëw, boo ma ko joxee su fekkee wax na waaw man ma jox la ko, ndax aw ma benn njëriñ. Ma ne ko nag kaa ma xamal la ci gàttal. Ma ne ko pour man, mu ne ah, ma ne ko yaayam sax bu fi ñëwoon soxla dara su ma woowul du ma ko ko jox. Ma ne ko man damaa yeewoon avant, rawatina na ba may déglu xalaat. Ma ne ko Mamadou Ndoye laa nekk ak kii nii Boubacar Diallo, ñoom ku leen di déglu ku nekk ak Mohamed. Ma ne ko ku leen di déglu ku nekk rek boo dofoon tamit di nga yeew. Ma ne ko noonu nga gis? Mu ne ah, ma ne ko demal. Ma ne ko man fii nii, mu ne ah, ma ne ko jamais ma buuj te benn xar du génn ci kër gi. Waa jaar ne ma nii waa maa ngi dem, ndax yow daal yaakaar nga ne fi mu toll nii lii may ñëw ci sa kër gii nii di la wax daf ma amal benn intention, waaye comme loolu dem naa. Ma ne ko demal, bu la woowulee ma jox la xar, dara du ci génn. Ma ne nag comme noonu dinaa leen woo ma wax leen ko, ndax dëkk bi dafa rëb. Yaa ngi dégg, ndax tey jii nit dina ñëw tey mën na ma ko def tey man ma bañ, mais mën na dem ci keneen mu def ko ko mu nangu. Sama jëkkër bi mu ñëwee bi ma ko waxee dafa tiit ne ma kan moo fi ñëw. Ma ne ko def naa la ñaata yoon rappel moi, del am habitude su ma la defee rappel moi ngay woote, ndax boo woote woon ma jox la tegtal. Mais waajooju nag nga xamante ne na lamp keneen, mais fii nooyu, ndax su ma leen di déglu ba léegi xaw ma dara lu may noonu la affaire bi demee.
Femme bi yow bu félicité ko bokk na ci yow ñi nga bëgg. Mooy ñi nga xam ne bu ñuy déglu rajo dañ ciy yeewuwaale, dañ ciy jàngee. Dégg nga li mu wax, ne na waa ji dafa ñëw ne ko sa jëkkër nee na nga jox ma lii, mu ne ko demal mu woo ma moom. Mu ne kon gëmoo, mu ne ko déedéet, mu ne ko xaar ma dem jëndi crédit. Ba mu génnee ñëwaatul.
Est-ce que
Ba muy dem nag femme bi nee na ko nax ñu yombatul. Ndax xalaas.
Waaw.
Keneen Kii 60 lañ koy, benn fóotkat la bu ñu tuddee 60.
foofa ca jama. Waaw. Fóotkat bu ñu tuddee 60.
Waaw.
Pour lan 60 moom?
Day jël.
Day jël. Moom daal bu lay fóotal, day jël benn mbuus def ci feeram. Bu amee occasion rek roñ kër ga dugal ci mbuus bi. Or rek nag lay jël. Dafa njëkk a sàcc 60 000. Yóbbu ko police, fa la ko turu 60 bi toppee. Am na ñum ko def ñoo xam ne expliqué nañu Cheikh Anta lu mu leen def.
Est-ce que fóotkat bi ci boppam?
Moom fóotkat bi ci boppam.
Ayca.
Jox ñu.
Ñu déglu ko.
Man la madame Thiaw dëkk Thiès, jumaa Kama El Hadj bi. Dañu am benn cas vol. Vol bi aussi tamit dañu sonal trop ñun waa Thiès. Benn fóotkat daal la bu tudd Xaw, dëkk kaw Sara si wetu boulangerie bi avant raay bi. Mais daal sonal nañu. Ñëw na fii si kër gi di fóot, dugg sama chambre à coucher, jël samay bijoux. May ñaax sama mbokk jigéen ñi ñu dëkk Thiès, Bu ñuy jëlati fóotkat, nañu xool fóotkat bi ñuy jël.
Bi ngeen koy jël, xamoon ngeen?
Man yàgg na maa dégg turu ñu koy woowee 60, mais ñi ci suuf ñi ma logé ñoom ñoo ko jëloon mu di leen fóotal. Moom mu yéeg sama kaw appartement ñëw di paase. Bi muy paase fekk na ma ci kaw ci balcon bi may nettoyé. Bi may nettoyé moom ñëw na nuyu ma, jël yëre gom yi wàcc. Mais bi mu wàccee yéegaatul. Sama sœur bi ma nekkal moom mu ubbi salle bi ñëw ci kaw dem sël mu def yëpp ba pare. Bi mu paree wàccaat ci suuf dem di jënd ji mburu. Bi muy jëndi mburu moom mi lépp fóot kii paase mi ngi toog ci appartement bi. Bi muy paase xale bi génn delloo bunt bi. Fekk man bijou yi dama ko demoon récupérer ji ko marché.
Yëpp or la woon.
Lépp or la, valeur 2 millions la moom la jël. Sa lum la xas jëlal jaral na ko.
Foo jënde woon bijou? Foo jëlee bijou yow?
Bijou yi man maa ko jëndoon avant ñu may takk ak biñ ma takkee ba pare. Ma yóbbu ko marché ci bijouterie Baara Mbaw. Bi ma fa demee mu raxas yépp, gis na ko bague yeeg yépp ak yi bees yi ma defaraatal yépp, ma boole ko ci sacoche, denc gu ma ko def ko ci poche sac bi. Mais daal fu muy fóot day mel daf lay takk. Bi ñu yóbboo plainte bi la fa ñëw ci ay plainte bari nañu trop trop. Mais yow mi ñu sàcc sax boo demee sax yow moom miin na police, moom moo lay sax gën a mën a wax mu yow mi ñu sàcc.
Kon yéen da ngeen koo jàpp bi mu sàccee bijou yi, or yi, da ngeen koo jàpp yóbbu ko police.
Waa bi mu ñu sàccee yóbbu nañ ko. Léegi man ma dem wax, mais moom daal xawma lu muy àndal daal. Policiers yi sax da leen sax jaaxal.
Moom lu mu leen wax bu mu àggee?
Moom weddiwul, ndax moom biñ ko laajee ci kaw appartement bi nee na moom kese moo nekkoon ci appartement bi, keneen duggaatu fi. Aussi man sama élève jour boobu kenn ñëw fi, sama bon bi aussi ñu amoon dese mu dem fa, man kese maa fi nekkoon ak xale bi. Xale bi aussi dem, xale bi nee na moom gis na ko bi muy génnee ci salle bi di def ci sër bi. Bu la moom daal comme ngelaw bu la jëlalee mënoo si jot, même bu jotul suñuy biisu sax. Mais dañuy wax daal waaye Thiès bu ñuy jëlati fóotkat nañu ko xool. Kaw sara la dëkk ci wetu pharmacie ñu koy woowee 60.
60 bi.
60 bi loolu yàgg na, man bi may xale laa dala dégg fu mu doon liggéeyee sàccoon fa 60 000, ñu koy woowee 60. Même bi ñu demee police, policier bi ni ko yow mas nga fi am cas boobu, mu ne ko du woon 60, 50 la, weddiwu ko. Mais daal ñun daal li ñuy wax mooy que nañu ci dimbali, parce que ñun jigéen dañu bëgg or, dañuy liggéey bay bëgg a dee, def jënd suñuy takkaay, kenn jóge fële jël ko sa du mujjee fenn.
Bi wor bi fan la ko dugal?
Or bi xamuñu. Moom bu la xasee jëlal moom du feeñati, du la feeñati. Tëjoon nañ ko fi sax Tiwaawan. Bu la xasee jëlal moom jeex na. Am na borom kër, mais mook borom kër bi ay complexe lañ, parce que bi ma jëlalee borom këram ñëw na ne ma waaw dama bëgg nga wax pour ñu bàyyi ko, bu ko defee man après dinaa wax ak moom. Ba biñ demee police yeneen cas yi ñëw, la même chose la leen jëkkëram wax, ñu ni ma ñoo jëkkër ji ay complexe lañ. Ba ci convocation biñ ko mujjee yóbbu sax demul.
Bu wor bu mu sàcc daal day raw.
Or bu mu sàcc moom day raw, mënoo, dafa yor gàllaaj, mënoo fexe ba jotati si, dafa am gàllaaj.
Dafa yor gàllaaj.
Feer bi daal lay taafanti laayoo, mbuus bi daal lay yore, su yor feeram du sol nag ay yére yu baax, ay sagar rek lay sol, nga jàpp ko yërëm ko, ba nga ko yërëmee nag si la gën a rey.
Man Ndeye Anta Sarr laa tudd.
Yow it 60 daf laa jëlal.
60 jëlal na ma, daf ma sàcc. 60 bi may sàcc boobu dama jóge mag 60 ñëw di ma paaseel di ma fóotal. Léegi nag mu sàcc ma, pour man sama bon moo ma sàcc. Ma yóbbu sama bon bi police, dossier yaa ngi police. Ndekete 60 mii moo may sàcc.
Mooy paase kat bi, moom day fóot di paase.
Day fóot di paase. Loo te boo ko gisee dafa yaru, boo ko gisee du xippi xool la. Boo yoxoo ko sàcc sax day sëgg di paase rek. May xuloog sama jànq bi muy meer sedd rey.
Sedd rey la.
Bi mu feeñee daal mooy 2 ans bi ma sàccee la daw, gisatuma ko ba ñu ma dugg ci biir si rek gis ko. Ma ne ko yow foo ne woon ci àdduna? Mu ne ma man day meer biñ la sàccee ba tey dama la rusati sax xool. Ma ne ko yow yaa fa nekkoon ak sama jànq bi kay, man jànq bi laa ko tegoon sax. Mu toogaat lu ma une semaine mu ñëw ci kër gi fii fekk ma fi ne ma dama bëgg fóot. Sama doom jóge France ñëw indi ay yére yu tilim, ma daal di ko kon bokkaay fóot. Mu fóotal sax sama doom. Bi muy fóot nag fóot ci buntu néegu sama doom, sama doom tam tëjul buntam, ñëw ci saal bi ñuy waxtaan fële ba si yàgg rek sama doom ne ma xaaral ma dem sangu ji, ñëw fekk mu jël ko. Ñun malet la ñu jëlal. Sama maletu yaay, maletu yaay or.
Maletu or.
Te sama yaay dafa paralysé, mais sama yaay ngi liyaar nii rek di dégg nga xamuñu woon lan la ba bis.
Ndekete maire bi dafa bëggoon wax ne daf koo sàcc daal.
Waaw, te meer baa ngi tëdd di ko xool, mënul wax.
Te mais mënul wax.
Ñu àndandoo ñu juróom dem police, ñu ne ñu bind leen plainte, ñu bind plainte jox leen. Léegi ba naga ni sii ñu yendal ko fa, ci ëllëg sa ñu bàyyi ko mu dem. Ñaari police yóbbu nañ ko fa, dañ koy libéré. Bi ma jëkkee sàcc booba xamoon ne moom la demee. Bi ma demee di seetlu, maire bi ne ma kii dafa am gàllaaj, soxna si bàyyil sàcc gi. Noonu laa bàyyee.
Yow moom Cheikh Anta, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu, yow ak Ndoye Bane ak DJ Bourse ak Mohamed Ndiaye, dimbali leen ñu. Kii kat gàllaaj la yor, bëgg nañ ne gàllaaj gi ngeen tojal ñu ko bokk. Bu fekkente ne moom nee nañu kenn mënalu ko dara, policier dañ ko ragal ne gàllaaj la yor, yéen jógal leen ñu ci bokk, ñun de jeexal nañu.
Ah, waa Thiès am nañu ku leen di dóor de. Te dóor ci bijou.
Damay ragal Su ñëwee Dakar fi bari la de.
Su ñëwee Dakar bari le.
Waaw.
Kon jigéenu Dakar ñoo gën a sàggan.
Waaw, fuuf sax bokkul.
Te ñoo dàq fóotu.
Ñoo dàq fóotlu. Am jigéen Dakar moom nelaw rek lañ fi nekk.
Déet waay.
Tey nelaw rek ak xëy dem am bureau, duñ toppatoo seen kër yi, bàyyi ko fóotkat baak jànq ba mu roñ lépp yóbbu. Ndax Thiès sax def kër yi wéet yi bariwuñu. Kër yi dafa am ay famille ak yooyu. Fii appartement yee bari. Waaw.
Da ngay ñëw fóotlu. Fóot.
Fóotlu.
Bàyyi fa kay fóot dem.
Waaw, fóot or yooyu yóbbaale. Loolu ngay def de.
Ah, kon waa Thiès daal.
Waa Thiès, Dakar moom dañuy nelaw. Dakar moom
Non, Dakar pourtant nelawuñu de, dañuy fóotlu comme ñëpp.
Dañuy fóotlu, mais c'est que Dakar ci affaire dóor yi triande nii. Waa Ndakaaru dañ ciy nelaw. Te ñoom jàpp nañu ñoo gën a yeew waa àll bi.
Mais ban, xaaral ma laaj la, yow mës nañ la dóor?
Man?
Waaw.
Ah, bañ a dóor man ban.
Waaw, mais ban kon niñ la def ba dóor la.
Dóor, dóor.
Noonu lañ def dóor gaañi.
Waaw, mos nañ maa dóor.
Waaw, niñ la def ba dóor la, noonu lañ def dóor gaañi.
Waaye man bañ ma, waaye man suñ ma dóoree benn yoon, c'est fini. Waaye fii gars yi dañ leen di dóor ba mu yii doo ko dégg, da ngay déglu Ndoye Bane ak Boubs di la expliquer lii xew. Tegal la ni muy demee lépp. Nga déglu ko. Balaa mi di ñu def la ko. Am na ci yoo xam ni dafa man xanaa xamoon keroog dama toog ba yàgg man damay woo Mouhamed, liggéey bii ñu liggéey nañ ko bàyyi parce que amul njariñ.
Parce que nit ñi yeewuñu.
Non, mais nit ñi dañuy déglu nii rek, dañuy déglu nii rek. Nii rek.
Non, pourtant,
Am nañu, mais gisoo ndaw si ca jama.
Élément bi.
Ndaw si ca jama léegi nii kooku. Wala ay benn ñaar rek la ci.
Ay benn, non, dafa waroon a am, dañ cee waroon a am ay.
Mais ban àdduna ni tëddee. Ñii dañoo am insomnie, ñii di yeewu waxtu, ñi ci des dëkk biddanti, dëkkee biddanti. Donc boo bëggee ne ñëpp dañuy yeewu 8 heures tëdd 20 heures, da ngay sonal sa bopp. Yow yeetee rek.
Ah.
Mooy sa rôle.
Imam bi noddu.
Waaw.
Chaque jour mu noddu te du ñëppay julli si, pourtant terewu ko dem di noddu.
Kon nañ nodd rek.
Yeetee rek.
Doy na waar de.
Bien vrai que yaa gën a nelaw ñëpp.
Waaw, doy na waar, waaye man de ñoom ñu ngi noonu rek. Man de dooroon nañ fi.
Bii moom maa ko.
Ma ne. Len dinaa la ko wax. Ban lu ne jéem nga ko. Ci gaañi, mais daal dafa mel ni gaañi nangu ñoo yeew.
Déedéet, soo à la fin sax dóorkat yi ñoo lay mere. Man xam nga dóorkat yi man duñu samay xarit, dañ may mere.
Ban moo ñu yàqal.
Waaw, damay jot ay vocal yooyu. Wala ay appel ba baan bàyyi ngay def, yaa ngi yàq sunu liggéey. Xam nga bàyyi li nga ba ma fi waxee ni bàyyi la xale yi jigéen, bàyyi leen di WhatsApp photo yeeg yooyu. Am sama benn waaye Moodu xawma ko bu daan ma baan bàyyi yooyu tam suñu wàccee ci yooyu la ñuy wéttali ko nag. Bàyyi li ngay def yooyu bu ko def man ay xam nga da ngay wax ba sonn mais dara.
Bi ci topp.
Démb damaa seeti woon gaynde yi.
Mbuur.
Damaa seetaani woon entraînement ba de. Gaa yaa ngi leen di laaj de. Cheikh Ndoye surtout, Cheikh Ndoye moom ak Moussa Konaté moom xalaas du leen raw ndekete.
Kooku mooy baaba.
Léegi nii bi kii maa ngi gaa yaa ngi may texte naan ma neel buf si ñoo ngi déglu xalaas. Ma leen gañee rek. Gaa sa gaa yi sawar nañ nag.
Sawar nañ de.
Waaw, sawar nañ lool.
Kuyaate sama waaj bu mu takkee jabar la commencé dugal.
Ah, gis nga.
Takk jabar rek commencé dugal but.
Ah.
But.
Waaw, mais gars yi.
Surface de réparation, but but. Xam nga boobu morceau.
Te la laal bëgg a xamal. Am na góol bu bees bu ñu indi. Góol boobu. Na ko gars yi bàyyi xel.
Alfred Gomis.
Mais booy boobu li muy jàpp neex na. Booy boobu. Na ko gars yi bàyyi xel. Équipe bi ci loxoom lay mujj de.
Ana Sadio Mané.
Sadio nga fa, Sadio kay.
Wuy ma. Wuy ma.
Waaw. Foofa neex na de.
Wuy ma.
Waaw.
Nañu bàyyi way comme ni Roger Milla bàyyi way.
Roger Milla way la.
Bàyyi fi way.
Bàyyi fi way comme ni fi Roger Milla bàyyi way.
Waaw, loolu lañ war a def.
Non, sori nga na fi El Hadji Diouf bàyyee way.
Non, ni fi non, xam nga moom xam nga Roger Milla moom Pepe Kallé da koo way. Roger Milla à la balle, Koundé Ekeke. Koundé.
Waaw.
Ekeke Tataaw.
Waaw.
Tataaw Tataaw, Roger Milla à la balle, Roger Milla à la balle, xam nga boobu.
Mais El Hadji waye nañ ko de.
Oui ma.
El Hadji buñ ko wayee.
Ah.
El Hadji Diouf.
Jalgati El Hadj.
El Hadji Ñi ko way bëri na.
Jalgati. Jalgati El Hadj Jalgati.
Moom way na boppam sax.
Waaw.
Waaw, gis nga.
Oui ma.
Waaw.
Booy saf nañ de.
Passeport daa cher, jukki lal ñooñu seen bos.
Bu si topp Passeport bi, kii mi ngi tudd Ibrahima Moutar Gaye. Sa passeport bu bees tàq dafa réer, mi ngi nii ma yore. La sœur, elle s'appelle Fanta Diaby, c'est ça, Fanta Diaby, qui est née à Argenteuil en 1986. Fanta Diaby, Fanta Diaby, teint noir, passeport français et carte de séjour.
Mais man kenn rawuma
Et carte de séjour.
Bi laa la joxoon.
C'est bien là.
Waaw, man liiruma ko.
Hein? Waaw, aca Fanta Diaby, d'accord. Le Comorien Gafsoul, Gafsoul, le Comorien Gafsoul, votre passeport est à la Radio Futur Média.
Ma xool Fanta Diaby moom.
Nañu teg bi ci topp ba pare, après ñu wax Fanta Diaby.
Oui ma. Doxalal.
Ma doxal bii.
Bi lan la?
Ah, mooy enseignant yi.
Enseignant yan?
Tablette yi dafa am benn ay syndicat yu demoon ak benn groupe boo xam ne mel ni Mouhamed ak ànd ak dem déggoo syndicat yi.
Waaw.
Ni dañuy jox enseignant yi Ay tablette.
ay tablette.
Tablette yooyu noonu. Ñu dem waxtaan bu juboo, dem waxtaan ak ministère bi, yoonu ministère bi nekku ci nag. Parce que ci investi maa ngi la koy wax. Kilifa gi woo naa ko, expliqué ko, mun ñu ñun suñu yoon nekku ci. Enseignant yi, ah. Ministre bi ci boppam laa waxal téléphone. Mu ne ma ñun suñu yoon nekku ci, enseignant yi ñoo wax ak seen ay étudiants, seen syndicat. Syndicat yi validé loolu, ñu ñëw ñu képp ku inscrire ñu lay dagg 6000 francs.
Di ko verser.
Di ko verser pour ñu jox la tablette bi. Mais nag suñu la daggee benn yoon rek dañ laa war a jox.
Tablette la wala ordinateur?
Non, dafa am ñaari groupe.
Ñi tablette, ñi ordinateur.
Dafa am benn groupe boo xam ne ordinateur la woon. Un enseignant.
Un ordinateur.
Voilà. Boobu dégg naa nag ñii di wax tablette dañ doon toppandoo waa kii.
Ordinateur.
Waa ordinateur. Waa ordinateur ñoo ëpp luñ leen di dagg. Wa ñii nga xam ne ñoom la ñuy dagg 6000 nag ñoo jotul seeni ordinateur.
Seen tablette.
Seeni tablette.
Ah.
Jotuñu seeni tablette boobu ba léegi.
Ñu ngi dagg seen xaalis.
Boobu ak léegi mat na 5 weer. Mi ngi mel ni tey ji dañ ni suñ la daggee benn weer rek dañ lay jox bagage yi. Mais joxuñu leen bagage yi ci ñu ngi leen di continuer yi dagg, te enseignant soo daggee ci ab salaire am 6000, ah, te pare nekk ci àll bi, day metti ci moom.
Ci ñëpp sax.
Waaw, day metti ci ñoom de.
Réew mi kay kuñ ci dagg 6000 nga yëg.
Démb ay jigéen woo nañ ma yuy jàngale. Mais ñooñu dañ ni ma ñemewu ñoo wax. Waaye kii moom, kii dafa sonni affaire, yónnee na ma numéro gaa yi.
Ok.
Mouhamed dañ moon doo ko teg fii ak jotoo gaa yi. Woo naa gaa yi ba sonn, wuyuwuñ ma. Jëluñu ma.
Nañ ko teg.
Waaw, woo naa leen lundi ba léegi maa ngi leen, non, vendredi ba léegi Ci sa kanam.
Non, démb rek wax naa leen nañu wuyu. Waaw.
Woo naa leen téléphone ba sonn, wuyuñu. Maa ngi seen photo yeeg seen waa ji nag nee na mi ngi ak seen i photo, suñ ko dagaatee weer wi dina def benn texte, def photo gaa yi.
Def ko ci Facebook.
Def ko ci Facebook. Waa ji loolu la wax, waa ji di wax nii. Enseignant la.
Nañ leen déglu.
Ñu déglu.
Man day ab enseignant la. Amoon benn groupe bu digaale woon ak ñun, groupe bu naan Latno groupe, mi ngi nekk Dakar. Dafa waxoon ni day joxe ay ordinateur. Enseignant bu nekk dañ lay jox ordinateur, maanaam loo xam ne ministère bi moom moo ko taxoon daan un enseignant un ordinateur ou bien un enseignant une tablette. Dafa nekk ab coffret la. Dañoo waxoon ni chaque mois dañ la koy jox, chaque mois ñu dagg la 6000 et quelque pendant 24 mois. Léegi nag ñun nag boobu ba tey ñun dañoo inscrit, te boobu ba tey ñu ngi dagg. Ça fait bi ma demaatee nii di percevoir, ça fait cinquième mois. Cinquième mois boo xamante ni ñu ngi dagg sama salaire, te man gisaguma sax fil bay gis ay coffret, fil gisaguma ko si. Cinquième mois, xam nga cinquième mois du un jour, du 2 jours, du 3 jours. Sa premier mois ban ma daggee ba ma leen njëkkee woo, xam nga lu mu wax, dafa waxoon ay logiciel yu ñuy defaraat, yu ñuy monter. Ça fait 5 mois yoo xam ne boobu ba tey logiciel, logiciel, te chaque fois nag affaire bi mi ngi dem, chaque fois affaire bi mi ngi jàll, chaque fois, chaque mois bu ñëwee rek damay sentir sama salaire dañ see dagg. Enseignant boo laaj tamit, keneen ku inscrire woon tamit, koo laaj tamit danaan la man sama salaire ñu ngi koy dagg boobu ba tey. Boobu ba tey ñun gis ñu tablette, gis ñu fil, gis ñu dara, gis ñu clé, gis ñu dara. Te loolu waroon na loo xamante ni ñun tey yi si leen waroon a mën a sukkandiku pour mën see liggéey, pour mën a préparer année scolaire bi ñu jëm ni, ndaxte ñu ngi ko commencé woon avant ñuy jëm vacances lañ ko commencé woon, avant ñuy jëm vacances lañ commencé woon. Premier mois bu ñu la daggee rek, ministère bu accepté rek sa dossier rek, dan lay ñu commencé la dagg. Te bu ñu la daggee benn mois rek, balaa deuxième mois bi da nga jot sa coffret. Man ministère bi ah ñu jot ma jox ma message ni ministère accepté na. Premier mois ñu dagg ma, ma toog sa toog, ma woo leen, ñu ne ma daa am benn logiciel, xaw ma logiciel yi ñuy installé. Ma woowaat leen, ñu ne ma dafa am ordinateur yu génn, bi mu génnee ñooñu dañoo waxoon dafa am problème, mu ñëwaat léegi na si la nekkaat. 5 mois nga nekk si ay tablette. France daal di xiddeem, gisuñu dara.
5 mois du dara, rien. Boo leen wooyee duñ la jël. Te maa ngi ak seen i numéro téléphone, maa ngi ak seen i contact yi, maa ngi te su ma neexoon ku nekk maa ngi ku nekk fi mu ne nii maa ngi ak sa photo. Sa photo maa ngi ko jël, maa ngi seen photo yi maa ngi ko yëg si seen WhatsApp. Ku si nekk maa ngi ak sa photo. Dafa ma tapé seen numéro dugal ko sama portable, ba ma tapé damaa gis seen i photo, dama ko fi nii dama ko jël enregistré ko teg. Su ma neexoon publier ko ci Face bi. Jeudi la ñuy tëjji ñun. Élèves yi lundi bale la ñuy tijji. Lan moo ci des ci fi mu ne danañ dem ba 24 mois yi mot, kenn du jot sa tablette. Jëlal 1000 enseignants, enseignant bu nekk ñu lay dagg 6 000 francs et quelque pendant 24 mois, ça fait combien? Loolu lépp ñoom ñu koy encaissé. 1000 enseignants, enseignant bu nekk ñu lay dagg 6 000 francs et quelque pendant 24 mois, ça fait combien? Loolu lépp ñoom ñu koy encaissé. Waxuma la par mois rek, loolu ñaata la? Loolu lépp ñu koy encaissé. Man dama yaakaar ñi nag seen yaram du daw quoi.
Dégg nga ko.
Mais est-ce que dóoruñu leen?
Ah, xaw ma de, mais jotaguñu de.
Mais est-ce que dóoruñu leen? Parce que tamit lépp mën na xew de.
Enseignant la, waaw. Enseignant la.
Lépp mën na xew de.
Lu ne mën na cee xew. Mais en tout cas fii ak ngoon di nga dégg ñeneen ñu yëngu ñu mel ni moom.
Léegi da ngay jëlaat ñeneen ñi nga xam ne ñoo la doon woo. Ñeneen ñi nga xam ne dañ cee bokk. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo la doon woo. Jël leen ñu teg leen. Mais léegi ñooñu yëpp yaa ngi ak seen numéro te nanguwu ñoo wax.
Nanguwuñoo wax.
Nangu ñoo jël téléphone bi.
Voilà, ñun mooy ñi war a joxe.
Waaw, ñi war a joxe.
Woo naa leen, maa ngi plus de lu wat sept numéro.
Xam nga sept numéro tamit.
Woote naa ci yëpp. War naa leen Mouhamed kay jaruma piis, war naa leen numéro yëpp.
Non.
Élément bi mu ñëwee mu bëgg ko teg lundi, lu mu wax.
Nañu xaar ba ñu jot ñële.
Ma woo gaay ci kanamam. Kenn jëlu. Démb lundi ba léegi maa ngi leen di woo, jëluñu.
Waaye naka la ñuy amee sept téléphone ba pare moom?
Non, sa jaan wàcc na
Xëy na ndax tam dañu xaalis bee bari, ñu nekk hôtel di noos noonu rek.
Ah.
Ah, 1000 enseignants. Enseignant bu ne nga dagg ko 6 000.
6 000.
Loolu xaalis bari la.
Man xam nga
Ëpp non, 1000 yi rek dañ koo kii nii rek, ah, ëpp nañ 1000.
Damay faral di wax, tubaab bi nee na li ngay def ngir man te boo koy def du ma teew, damay jàpp ne taxuma nga koy def. Gis nga yu mel nii, ngay dagg nit ki. Même bu fekkente ne projet bi dafa am ndog bu ci am, ñi ngi ko séqal, toogal nga communiquer ak ñoom, nga wax leen.
Moo gën de.
Ne leen ordinateur yi kat wala tablette yi kat fii la toll nii ak nii ak
Dafa yegg seegul. Dafa ñëw douane tee ko. Léegi maa ngi négocier ak douane.
Xam nga nit ku ñuul lu ma gën a bañ ci àdduna, ku ko ñooru.
C'est que Mouhamed.
Yor samay mbir ba pare, doo ma ci wax lu leer.
Mouhamed, ma xam lan mooy problème. Enseignants yi mën nañoo bañ a xam. Mën nañoo bañ a xam ñi yor tablette yi. Mais seen syndicat yi ñoo leen war di wax ak ñoom. Xam nga su ma waxee tey gars yi xaw maa mere, am na ci syndicat yoo xam ni ay dóor kese la. Dëkk bi soo demee, syndicat des retraités, syndicat des enseignants, syndicat des xomal, dafa bari. Te dañuy nax enseignants yi, dañ leen di use rek. Am na ci syndicat yu normal, mais yi ci bari dañ leen di use. Cekof cek cekof, am na lu naan cekof. Syndicat yi bëgguñu ko wax ci cekof yi, cekof yooyu noonu bëgguñu ko ci wax. Xam nga ku dugg ci suuf da ngay bañ ko Ko yëndu, ko aj da ngay bañ ko teen.
Ku yëndu.
Ñu ci bari dañuy use enseignants yi, dañ leen di nax, mais enseignants yi duñu comprendre.
Luy cekof moom?
Ah, ay mocaat la bu ne ci biir affaire yi.
Saa waay, doo ma seetal luy cekof. Wuy ma.
Cekof.
Du kii mooy mot.
Mot sa ngi nii.
Yow yaay cekof. Wuy ma, cekof. Parce que Mohamed bi dafa diisoon si man te jóg undi woon naa sikk, te sikk dafa mujj am problème.
Waaw.
Bàyyi ma jël cekof.
Ca cekof.
Wuy ma.
Enseignants yi nañ la envoyé luy cekof léegi.
Waa enseignant yi nañ ma bind message wax ma luy cekof. Mot.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm, cekof.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm bu baax. Ah, di gërëm mot. Di gërëm cekof.
Seet naa benn affaire.
Ah.
Seet naa benn affaire.
Waaw.
Bi la diw gi sponsorisé ba léegi sa wax ji daa gaaw.
Non.
Ah, diw ji daa baax.
Daa niin. Niin, xam nga diw gi moom da ngay mbartal la. Puus mu dem, puusul mu dem.
Wuy ma. Wuy ma. Àdduna nii la.
Waaw.
Am émission 20 minutes, am ñetti sponsor.
Waaw.
Loolu la Yàllaa ko def.
Loolu la Yàlla Loolu la Yàlla.
Yàllaa ko def. Maa ngi lay gërëm bu baax.
Waaye di wër rek naan yaay pay.
Oui ma, au revoir, ciao tonton Ada. Ci àdduna.